Jaa ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, Soir d'info, comme ni ñu koy defee ay bés bu ne. Ñu tàmbali semaine bi tey di lundi 30 juin 2025. Comme ni ñu koy defee, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, fas yéene waxtaanee tolluwaayu réew mi ak actualité. Tey nag wàllum tàggat yaram la ñuy waxtaanee. Ñu am ci ab pàcc bu am solo ci mbirum dopage ci làmb ji. Prétexte bi mooy suspension bi nga xam ni def nañ ko mbër mi di Siteu. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka bariwul luñ koy gis ci làmb ji. Moo tax ñu woo ki nga xamante ni mooy docteur Mouhamed Diop, nekk président ORAD, mooy Organisation nationale antidopage bu Sénégal. Moom la ñu dalal tey jii ci Soir d'info. Docteur, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Et kontaan ci invitation bi, di leen gërëm.
Voilà, jaajëfal nañ la bu baax ci teewaay bi. Xam naa ne tey téléspectateur nañ gën a gindeeku ci mbirum dopage bi nga xamante ni actuellement moo lëmbee làmb ji. Wax naa ko sànq, prétexte bi mooy mbër mii di Siteu bi nga xamante ni dañ ko daan ci mbirum dopage. Verdict bi nag ñëw ci moment bi nga xamante ni mi ngi wàcc combat ci weeru juillet bi ñu jëm. Fan la jëm ak combat boobu? Waaye sanction bi tamit nan la koy daanaka nan la ñëwee? Mu nekk lu yees lu nga xam ne bariwul lu ñu koy gis, te pourtant lu yàgg la ci làmb ji, daanaka ci domaine sport yëpp, ndax du làmb rek, wàllum football, yeneen discipline yi ci bokk, basket ak yeneen ak yeneen. Loolu baax na yi tamit ñu leeral ko téléspectateurs yi, docteur.
Waaw, baax na ñu leeral ko parce que d'abord ñu commencer. Lan moo tax dopage jóg? Lutte contre le dopage jóg. Xam nga, sport dafa di à la base ñaar ñuy jogante wala équipe yuy jogante. Ñu bëgg nag ñaari tolloo doole bi ñuy jogante, kenn ëppalewul moroomam, chance yi yem. Maanaam li ñuy wax sport bu set, un sport propre. Donc loolu mooy fondement, base u lutte contre le dopage. Beneen mbir mi mooy santé nit ki. Xam nga, bu ñuy wax sport rek, dañuy xalaat wérgu yaram. Képp ku la wax maintenant nag, bu dee ci sport bi dafay am loo xam ni day yàq, day dafay tax nga feebar. Ah, kooku nag ñii ñi war nañ ci jóg. Te ñu xam ni surtout sportif modèle la. Donc bu modèle di jox exemple xale yi. Donc foog xeex boobu ñu def ko et di ci farlu bu baax a baax a baax.
Organisation nationale antidopage du Sénégal, ñu ci bari ci askan wi daanaka ci bi lii xewee la ñuy doog a xam ne sax daanaka kuréel gi nekkete am na.
Waaw, mais mën nañ wax ni ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Def nañ ne ay jéego yu bare. Xam nga, bu yàgg ba amuñu woon moyen yu bare. Mais nag dem nañ ba jamono yu mujj yi, xaw ma ndax suivre ngeen actualité bi. Dem nañ ba ne Sénégal dootul conforme. Maanaam dañuy suspendre suñu Organisation nationale antidopage. Te duñ ko suspendre, sport u Sénégal yëpp la ñuy suspendre.
Dëgg la.
Donc tollu woon nañ ba foofu.
Alerte la woon bu
Alerte la woon. Moo tax maa ngi ci gërëm autorités yi, parce que bi loolu amee, ministère des Sports dafa jël ay moyens teg ko ci loxo ONATS. Donc ñu ñëwaat encore début d'année, ñu joxaat ñu yeneen moyens pour que ñu mën a xeex mbirum dopage. Donc ci situation boobu la ñu gënee am doole ba mën a di def contrôle yi nga xam ni tey moo tax nit ñi di ci waxtaanee. Mais nag bëgg naa leen wax ni musuñu toog, parce que mbirum sensibilisation ñu ngi koy def. Dem nañ fu ne, dem nañ ci militaires yi, dem nañ ci école de football yi, dem nañ ci handball, basket, fu ne ñu ngi def sensibilisation. Mais fii raw nag, fi ñu gën a def sensibilisation mooy ci lutte bi. Président CNG bu mujj bi suñu partenaire la ci mbir mi, parce que def nañ deux sessions yoo xam ni moo ko jiitee, nekk fa toog, moo directeur technique, moo président arbitre. Ñu toog def ay 2h30 de sensibilisation. Sensibilisation bi nag ñëpp la ñu woo, école de lutte yëpp fa nekk.
Donc athlètes yi sont informés.
Mënoo ne athlètes yi, parce que souvent dafa daan am benn capitaine, benn coach ak benn administratif u écurie bu ne. Ça faisait près de ay 90 personnes wala 100 personnes.
Waaw, supposons, parce que ténor yi la ñuy woo rek.
Voilà.
Donc ngir ñu relayer information bi.
Voilà, dañuy woo ci écurie bi ñi nga xam ni am nañ baat. Def nañ ko ñaari yoon ci président bii rek, waxtuma la nag def nañ ko ak ñeneen ñi fi jiitu woon. Donc je pense que Ñun suñu première préoccupation, maanaam li ñuy jëkk a def, mooy xalaat sensibilisation bu doy ci mbirum dopage bi, parce que xóot na, xóot na.
Ci mbirum sensibilisation bi ci la ñuy dese ni, ndaxte pour cas wu Siteu bi, foo mu leer que ni jàppewuñu ko mbirum dopage, mais refus la, maanaam dafa bañ.
Alors
moom ak ki nga xamante ni mooy mentoram di manager am. Donc mbirum sensibilisation boobu, mën na ni wax ni des na ni yegg fi mu war a yegg.
Déedéet, ñoom boo leen ko laajee, waa écurie yi dinañ xam ni demoon nañ ba xam définition dopage lan la. Du li ñu yaakaar rek mooy maanaam tuur nga ndox, ñu gis ko, ñu gis ci benn doomu jàngoro ba nga xam ni dañ koy tere. Du loolu rek. Am na ay façon bu ne.
Comme ban ak ban?
11. Alors mën naa leen limal quelques tuuti rek. Par exemple, ñi nga xam ni dañu am niveau bu rëy, c'est-à-dire que yaa ngi ci 20 mondiaux wala 30 mondiaux, da nga war a wax foo nekk bés bu ne. Moom la ñuy wax localisation, fan nga nekk, ndax ñu mën la bett fi nga nekk.
Ñëw seet.
Contrôler la, seet la. Boo bindulee fi nga nekk, ñu dem fa fekk ñu la fa, dañ lay noter benn. Buñ ko defee ñetti yoon ci at bi, kooku dopage bi dañuy considérer que c'est comme dopage.
Cas wu Siteu bi, dañ ngeen ko considérer comme dopage, c'est pourtant refus la.
Non, c'est différent. Refus tamit dafa bokk ci dopage.
Waaw, loolu laay wax, da ngeen ko considérer parce que
Voilà, c'est une définition. Voilà, c'est dans la définition. Xam nga ni ñuy waxee ni que am nga benn doomu jàngoro bu nekk ci say deret wala ci sa li ngay tuure ndox, noonu la ci définition bi lañ lay wax boo beñee, boo defulee sa localisation. Mais mieux, boo yore de laa wax, yore nga yore ay comprimés yi nga xam ni mu ngi ci liste bi, daan nañ la.
Te même boo ko jëfandikoo.
Même boo ko jëfandikoo, mais buñ la ci jàppee. Donc il y a plusieurs aspects yoo xam ni.
Donc à tous les moments, à tout moment, mën nañu ñëw rek bett athlète bi ne ko kaay.
Kaay.
Comme ni mu demee ci football d'habitude, li ñu koy gis, ñun ñuy suivre football xam nañ ni parfois vestiaire yi dañuy jékki-jékki, ñaari nit ñëw topp joueur bi, yóbbu ne ko kaay ñu dem contrôle. Te da ngay plier wu, ndaxte loolu ci règlement football la nekk.
Mais fu ne, football ak feneen ak Ak lutte.
Waaw. Baax na ci Sénégal, ci contexte Sénégal, ñu xam ne ni du woon rek ci lutte bi, mais ci discipline yëpp. Fàttali.
Alors damay wax bi ñu amee moyens yi ñu am, ci la ñu jublu def suñu liste, ñaari football, ñaari handball, ñaari natation, fu ne ñu def fa contrôle.
Football bi moo fàttali ko ci ubbi teg saison bi.
Voilà.
Maanaam première journée bi def ngeen ko match Jaraaf.
Man mi lay wax, man mi président, xaw ma sax, parce que dafa am koo xam ni responsable des contrôles. Doo waa ONAD yëpp du ñu ko yëg, parce que dafa am discrétion bu mu laaj ba nga xam ni am na benn responsable des contrôles. Kooku lay mooy def planning am ak yooyu.
Wax nga ko, muy ONAD, mooy Organisation nationale antidopage du Sénégal. Léegi différence bi am entre ORAD, mooy Organisation régionale antidopage, ak ONAD.
Alors ONAD yi, ci suñu zone.
Suñu zone fan la yem?
Suñu zone mu ngi ORAD 2 ak 3. Maanaam pays francophone yi nga xam ni day jóge Sénégal ba mën nañ ne dem ba ay Bénin.
Yooyu ñooy
Pays francophone yi yëpp mooy ORAD 2 ak 3. Parce que am na ORAD 1 mooy dëkku Maghreb yi. Am na ORAD 5 mooy dëkku pays de l'Est yi ak yooyu. Donc ñun am na ci mbirum xeexum dopage loo xam ni dañu ko dénk suñu ORAD. Parce que li ñuy wax maanaam pour fédérer suñuy moyens, xam nga ORAD ëpp nañu moyen, ëpp nañ ressources humaines. Maanaam parce que xeexum dopage dafa laaj compétence yu bari. Dina ci am ay médecins, dina ci am ay mais dina ci am ay juristes. Donc loolu moom ORAD yi loolu lay coordonner, di fédérer donc dans la sous-région. Donc ñun ak ñeneen ONAD dénk nañ gestion des résultats, parce que gestion des résultats, comme ni ngeen ki gisee ci site bi, def na 6 mois, c'est depuis novembre. Ay procédure la.
Oui, loolu laa bëggoon wax. Lu tax mu yéex? Procédure bi gudd na, ndaxte déjà pour cas wu Siteu bi, làmb ji ñu koy bi ñu koy toppee, maanaam yàgg na. Def na 6 mois. Lu tax mu yéex? Ndax mooy ñi ngi fi, est-ce que yi tamit da ngeen di lëkkaloo parfois ak organisation, mooy maanaam CNG bu fekkee ci wàllu làmb la, bu dekkee ci football mooy fédération yi?
Alors procédure bi dafa baax ñu ci wax. Xam nga Yéexaay bee guddaay bi, ça dépend rek. Am na kenn, benn footballeur boo xam ni sénégalais la. Procédure am mot na 2 ans, yéen ñiy suivre football.
Mooy Ibrahima Niane.
Bon, récemment. Donc pour vous dire, ça dépend. Mais li ñuy def, xam nga, bu amee cas bu mel nii, d'abord, première chose, agent de contrôle bi nga xam ni moo ko def, day def rapport, dina def rapport am, yebal ko ne man de lii laa def, lii laa def, bi ma wooyee nii, et cetera, tout le rapport. Ñi koy jot ñoom, bu ñu jógee, dañuy maanaam def notification: ah, mbër mi, yow de ñu ngi lay, lii la ñu wax, lii la ñu nga def, et cetera, et cetera. Lan nga ñu ci mën a tontu? Xam nga, loolu bu amee, dinañ la ci may weer wala lu ëpp, ne la seetal, demal seet ay avocat, defal lu la neex, mais tontuñu ci lan moo tax nga def lii. Donc bu tontoo, mais ñooñu tamit xoolaat tontu bi. Ñu xoolee tontu bi, ñu ñëw na nag, ñu ngi lay dégg nañ la, dégg nañ kiy def rapport bi, sanction bi lii la, sanction bi nag lii la, waaye nag am nga possibilité appel, mais ci ay fan yii. Xam nga, donc gis nga procédure bi ni muy yàggee.
Comme kaawu mbër mi moom, am na droit def appel.
Amoon na droit def appel, parce que bi ñu koy notifier, dañ ko ne 2 ans fileeg telle date, boo tontuwulee, boo defulee appel, sanction bi dina dal.
Donc dafa deful appel.
Deful appel.
Léegi lan moo ko ci war a mën a fekk fi mu ne nii? Am na combat ci Ci mois de juillet.
Non, non. Sanction bi, xam nga, bu ñu boolee ay mbir, xam nga, dama doon wax bu ñuy sanctionner benn footballeur,
Xooluñu matcham.
Voilà, kenn du ne eh non, waaye may leen ñu waay, parce que ñun dañu war a jouer PSG et vraiment dañ ko soxla.
Dëgg la.
Ça n'a rien à voir.
Sanction bi day ñëw rek daanu sa kaw.
Ça n'a rien à voir et je damay jaaxle sax lu tax nit ñi di boole ñaari mbir yoo xam ni bokkuñu dara.
Mais fi mu ne nii, lan la war a mën a def? Wut ay avocat yu ko layul ba mu mën a tax ne ndax ci footballeur yi kat, cas yooyu yu ni mel day am, ñu wut ay avocat ñu layul ko ba parfois daan ñi ñu wàññi ko.
Ah, actuellement loolu, ci procédure boobu, ci biñ lay wax nga def appel.
Kon fi mu ne nii maanaam mënatul def.
Def, c'est une kii définitive.
Ah, amatul beneen yoon bu mu mën a jaar.
C'est maintenant nag, xam nga, affaire u droit, man du ma juriste, sànq laa la doon wax. Voilà, sànq laa la doon wax.
Moo tax ma ne il faut Jeex la, oui.
ay compétences yu dul jeex. Voilà, donc ay compétences yu dul jeex. Mais man, xam nga, aujourd'hui ñi ñaa ngi nekk l'avocat d'un sportif boo xam ni dañu ko sanctionné. Mais man li ma jaaxal, kenn du wax ñi respecté règles yi, kenn du tàccu ñi nga xam ni respecté nañ règles yi. Tey jii dañu waroon tàccu ñi nga xam ni bésu combat bi, ñoom de bi ñu leen ne kaay ñu contrôler la, ñu contrôler leen.
Ah, yéen it yow ngeen gën di communiquer ci yooyu, ñuy gën di fësal yooyu, ñi xam ne
Non, ñun def nañ communiqué bi yëf yi pare. Jot ngeen ko. Bi yëf yi pare, dañu def communiqué ne ah, lii amoon na, mbër mii ñëw na, def na contrôle am.
Dëgg la.
Ñu ngi xaar résultat am.
Dëgg la.
Keneen ki Bañ na.
bañ na.
Léegi nag dina am suite.
Di fàttali ne ku bañ da ngeen koy considérer comme ku.
Waaw, di fàttali nañ ko. Fàttali nañ ko ci communiqué boobu.
Dëgg la.
Mais dañu ne dañuy bàyyi parce que dafa am procédure. Dafa am procédure. Donc man dama bëgg ñuy gën a xam ni ñun nekkuñu fii pour empêcher ay nit wala pour sonnal ay nit. Ñun dañ fi nekk Pour d'abord l'éthique sportive.
pour respecter.
Que sport ñu xam ni il faut que boo fay dem, da ngay xam ni yaa ngi jàkkaarloog say nawle.
Comme ay règles.
Ay règles.
Yu ñu war a respecter.
Bu ñu ne loxo bi, boo bal bi bu laalee loxo bi ci surface de réparation, penalty la.
Ci bo règle du jeu yi la.
Et ça fait partie des règles.
Léegi nag mbirum Beneen xam naa lii dina nekk prétexte pour gën a gën di sensibiliser athlètes yi.
Donc c'est le respect des règles.
Léegi lan moo war a mën a nekk rôle athlète bi ci boppam?
Alors ban
Athlète bi ci mbirum dopage bi, bien sûr.
Ah non, mais d'abord Waaw.
Sensibilisation wax nañ ko. Noonu lañ, mais moom athlète bi ci boppam mu war a gën a mën a comporter. Pour ñi ko xamul la, ndaxte ñu ci bari dañuy yaakaar ne bi yëf yi xewee la ñuy bàyyi na ah mbirum làmb, nekkate kat mbirum antidopage bàyyi nañ ko xel lool ci mbirum làmb.
Man bëgguma sax ñu ne mbirum làmb. Mbirum sport.
Waaw, sport en général.
Mbirum sport, nit ñi dañu war a xam ni booy jëfandiku loo xam ni bokku ci, dañu ko tere, baaxul. Que.
Que sportif dafa war a yaakaar ci entraînement, ci li muy lekk, ci li muy naan, ci préparation. Loolu moo war a nekk ses références. Mais waroo mukk yaakaar ni dina am doomu jàngoro bu la mën a may doole wala mën a may leneen loo xam ni di nga mën a gagner sa adversaire. Loolu nag, il faut que kooku nag, c'est les formateurs, c'est les éducateurs ñoo ci war a liggéey très tôt nag ci xale yi. Doo xaar ba nit ñi màgg. Ci xale yi, sport boo bëggee gagner, entraînement rek moom ngay def, moom ngay yaakaar. Et je pense que message boobu la ñuy joxe.
Est-ce que mën nañu limal yan ak yan la ñuy bañ, ay produits wala lu ñuy naan yoo xamante ni vraiment?
Alors loolu question bu baax la, mais xam nga le bu ma liste bi.
Waaw, non, tuuti rek.
Voilà, il y a des familles. Mais mën naa ne peut-être 10 000 produits la wala yooyu, pour te dire. Mais am na ay familles, par exemple anabolisants yi. Anabolisants yi mooy yi nga xam ni da lay jox ay doole. Boo defee ay musculation, mu jox la doole. Daawoon nañ fi gis ay sportifs jékki-jékki jël ay poids. Donc anabolisant bokk na ci loolu, mais li mu mën a def mooy indil la ay cancer, indil la ay, maanaam nga mën a bañ a jur ay doom. Yooyu yëpp mën na doon complication.
Donc en réalité, sportif bi ci boppam la ñuy protéger.
La ñuy protéger.
Ci mu nekk.
C'est ça la question. Ñii dañuy jël ay diurétiques, maanaam ay genre garabu tension, parce que dañu bëgg a sawloo, parce que dañu bëgg a perte poids. Ñii dañuy jël ay lu ñuy wooyee ay caféine, stimulant la, maanaam pour nga mel ni ku soxor wala nga mel ni kuy mer. Donc yooyu yëpp, c'est des différentes familles. Ñii dañuy jël ay corticoïdes, ñii dañuy jël ay antalgiques très puissants yoo xam ni tey jii sax ça pose des problèmes de santé publique. Ma tuddee comme genre tramadol, nga xam ni les gens l'utilisent n'importe comment, mais dugal nañ ko récemment ci produit dopant yi. Donc li ñuy war a jàpp rek mooy sportif warul jël garab
pour yokk dara.
Waaw, warul jël garab te xoolul liste ndax garab bi du garabu dopant. Warul jël garab te laajul médecin.
Waaw, surtout parce que am na yenn sportif yi nga xam dañ naan man liñ ma sanctionné mooy produit bi, xaw ma woon ni lii la, te man dama ko doon utiliser bu yàgg.
Exactement, am na ñoo xam ni loolu moo leen di dal.
Ñàkk a xam.
Ñàkk xam. Am na ñoo xam ni dañuy jël ay produits li ñu leen di wax protéine, mais protéines yi yenn saa yi da ciy rax ay anabolisants, parce que yi ngay jënd ay grande surface la, du ay pharmacie ñoo la koy jaay. Donc loolu aussi, c'est un gros problème aujourd'hui. Dañ koy gis ñu bare ñu ngi jëfandikoo ay yoo xam ni dañuy naan protéine, mais nañu xam ni protéine mooy ganaar, yàpp. Soxlawuloo ko jël ci ay quantité yoo xam ni mën na di yàq say rognon, yàq say foie, et loolu la ñuy gis. Et même pour te dire, mu dem feneen, du ci sportif yi sax. Léegi da ngay gis les adolescents, xale yu ndaw yi bëgg a am doole, di dugg ci yooyu.
Dëgg la. Léegi suspension bi laa bëggoon laaj, bu fekkee kaaw sportif la, prétexte bi mooy toujours kaaw Siteu bi, est-ce que bu xasee ba daanu, donc dafay valable ci benn sportif boo xam ne dañ def lutte, MMA, ainsi de suite, maanaam bu nga xasee ba suspendre, suspendre nañ la fépp?
Oui, parce que nañuy informer bépp fédération bi nga xam ni yaa ngi am licence. Ah oui, parce que xam nga
man sama xalaat bu gàtt, ma ne bu fekkoon dañ ko sanctionné, bon, xalaatuma ko woon ci côté làmb la. Bu fekkoon dañ ko sanctionné fii, donc bu fekkee combat bi mënul ñàkk, ba mu mënoon dem ñu dem bëri ji ko Gambie.
Ah non, xam nga, même plus, kii bëre amul droit bëre ak ku ñu sanctionné.
Mais beneen dëkk bi ñu koy defee garaaw.
Non, dëkk boobu tamit du jël risque, parce que bon, dëkk bi, je peux pas dire, mais gis nga.
Exemple la, dafa ñëw ci.
Voilà, non, il y a deux choses à bien savoir. Sportif bi, bu ñu ko sanctionné, moom bokkatul. Mais moom, kenn amul droit entraîner ak moom pendant la période.
Dëgg la.
Kenn amul droit combat ak moom. Sportif bu combat ak moom, sanction day dal ci kaw.
Bu fekkee ci football la moom, bu ñu la xasee ba sanctionné, FIFA ci boppam mooy wax.
Moo lay kii.
Ni comme que dañ la fu nekk dëkk boobu.
nga jógee PSG ñëw Jaraaf, nga ne da ngay football, c'est pas possible, c'est pas possible, voilà.
Duñ leen Bu nekkee ci làmb la, même bu fekkee ak yeneen làmb yi tamit, même chose lay.
même chose Même chose, parce que dañuy bind immédiatement MMA, bind feneen ne leen kii moom Mënul.
Jërëjëf. Di fàttali ni ñuy daloon docteur Mouhamed Diop, moom mi nga xamante ni moo jiite Organisation nationale antidopage du Sénégal. Ñu doon fas yéene waxtaanee mbirum Siteu ak it sanction yi nga xam ne moo tegu ci ndoddam ci jamono ji ci mbirum dopage, waaye indi ci ay leeral ñoom borom xam-xam yi nan la yëf yi demee ak ni muy sanction yi, ndax xam ndax dina mën a defaat pratiquer waat wala waajalaat yeneen combat am. Waaye li mu wax leer na. Waxtu bi xoj nañu, xanaa ñu bàyyi la nga tënk rek.
Waaw, non, li ma bëgg a wax ci mbir moomu leen. D'abord, bu ñu boolee lu bokk.
Dëgg la.
Parce que association bi ñuy def ci sanction bi ak combat bi.
Bokkul.
Bokkul. Man li ñu war a wax mooy li fi ñu ko sanctionné. Foofu la ñu war a waxee.
Dëgg la.
Ci combat boobu la ñu war a wax. Mais combat bi ñëw.
Bi ñëw.
Man d'abord, ni ma la expliquer mbir mi.
Mooy yéen doo leen CNG, doo leen dara, seen éthique sportive ngeen appliqué.
Non, Et la seule instance habilitée tey à exécuter la sanction, maanaam mooy CNG. Parce que CNG moom mooy organiser. Moom moo mën a ne ah.
Kii comme que sanctionné nañ ko.
Comme sanctionné, te li ma la waxoon sànq, CNG dafa bokk comité olympique, CNG dafa bokk fédération internationale. CNG fédération sénégalaise la.
Yéen, est-ce que informé nga leen?
Waaw, bien sûr.
Jot nañu avant.
Mais jot nañ ko, jot nañ ko. Jot nañ wax, du ma la wax ni jot nañ ko sax, mais tous les courriers. Xam nga 2024 ba tey am na peut-être trois courriers. Mooy yi ma la wax chaque fois. Mais le sportif, balaa mu doon signer contrat, xamoon na ni mu ngi en procédure.
Ok, dëgg la.
Son manager xamoon na ni mu ngi en procédure. CNG xamoon na ni ñu ngi en procédure. Donc tout ça, mais man li ma bëgg ñu jeexal wax boobu mooy que bu ñu boolee combat bi di ñëw ak sanction bi, ça n'a rien à voir.
Am na solo. Jaajëf docteur Mohamed Diop ci teewaay beeg explication yu am solo yi, moom mi nga xamante ne moo jiite Organisation nationale antidopage du Sénégal. Waxtu bi moo ñu xoj, jaajëfal nañ la. Xam naa dinañ amaat nu mu gën a yaatoo waxtaan bu nga xam ne dañ koo séq ngir téléspectateurs yi. Ñu jaajëfal la, bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Mais maa ngi leen di gërëm et kontaan di wax ci dopage. Ci dopage, di yaakaar ni nag dinañ gën a ñëw fii pour wax ci sensibilisation ak éducation.
Am na solo.
Waaw, loolu moo ñu ci gënal.
Merci beaucoup, docteur Diop. Jaa ngeen.